Mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee rek saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan, di leen dalalal ay kilifa yi nga xamante ne yéen a ngi leen di bëgg a gis fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu rek la ñu dalal suñu maman joo xamante ne nag sénégalais miin nañ ko ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221, di sama maman Selbé Ndom. Ñu fas yéene nag dalal ko tey, fas yéene waxtaan ak moom ci actualité bi nga xamante ne moo xew jamono ji ci réew mi. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoog bokk internet yi. Maman Selbé, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar Ndom.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla rek, sant boo xam ne xam naa fu mu commencé, ma xaw ma fu mu yem. Di julli ci yonent bi, sangu-sang yi, sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi Fatima ak Roqaya ak Zeyna boko Umu Kalsum. Ah, duñu mës a fàtte Cheikhul Xaddim, moom mi nga xam ne Yàlla def na ma doon murit, mën a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mu nangul ñu suñu taalibe, di gën a yeesal sama njébbal ci Cheikhul Xaddim Mbàkke Balla Aysa. Di nuyu sëñ Muntaxa Mbàkke, sëñ Muntaxa Basiiru, borom ay gu neex gi, borom ree ji. Ah, kenn ku ci nekk nag am nga koo bëggal sa bopp, kenn ku ci nekk am nga koo wóolu, kenn ku ci nekk am na koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel. Ndax nit ki su baaxee am nga droit ne kii moo ma doy. Ni ngi dañ naan mbay yaa ñu doy, mbay yaa ñu doy, waaye dama ne man sëñ Moustapha ma doy. Sëñ Moustapha ñu doy sax, ndax damay waxaale mustarshidin yi ak mustarshidaat yi ak murit yeeg ñeneen ñi ko bëgg. Waaw, di ko ziyaare, di gën a feddali sama kolliir ci moom. Waaye di nuyu nag, di la nuyu El Hadj. El Hadj, lakkal nga ma El Hadj, bàyyil di ma yee suba teel, bàyyil di ma yee 7 heures.
Sama maman nga, sama xarit nga, noonu la ko waxee. Ah, mi ngi nuyu internet yi nga xamante ne aussi ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax fii ci Sénégal Buzz 221. Sama maman la, di sama yaay, waaye aussi di koo xamante ne sénégalais dañu koy bàyyi xel, di ko déglu aussi. Ah, mu doon nit koo xamante ne nag ay waxam nañu koy dégg, waaye sénégalais daa mel ni dañ ko dul bàyyi xel. Maman, ma bëgg a waxtaan ak yow jamono ji ci actualité bi nga xamante ne taxaw na ci réew mi, ku ne di ko naqarlu, ku ne di ko métitlu, violence bi nga xamante ne jamono ji sénégalais ñu ngi koy dund, rayante bi. Récemment li ñu ci am démb muy nawetaan bi nga xamante ne moo amoon fee ca Rufisque, match bi mujjee jeex, xale di xiiroo ngaayoo ba ay mort am ci liñ ci naataabul muy cinq personnes. Maman, kàddu yooyu laataa muy am dafa am loo ci waxoon sénégalais yi ci junj, waaye bàyyi ñu ko woon xel. Mbir yee ngi dem, naka nga gisee mbir yi?
Sa xel dangay tegaat li ma waxoon ca màggal ga, bisu màggal gi. Na xale yu moytu xeex, jàppante, deret day tuuru te dee day am. Nee naa leen xale yu ndaw yi ñooy dee, ñuy doog a dugg buntu àddina, diggante 25 ans ba 30 ans. Maanaam ñoo xam ne dañoo nekk seen buntu àddina, nekk ay xale, ay 20 ans, 18 ans, ay xale yu ndaw yoo xam ne amaguñu soxna. Xale yu ndaw, jeunesse bi ñooy dem. Wax naa leen ko. Su ma sañoon kenn du ci dem, mais lu Yàlla dogal la. Man messagère laa rek, maanaam Yàlla may woon may wax. Te lépp lu mu leen mës a wax ngeen teg seen bët. Kon maanaam xale yi nañ bàyyi xeex. Dégg day am, deret day tuuru, loolu mënta ñàkk ala kulli xaalin. Toujours damay wax président de la République du Sénégal, milliards yi nekk ci palais bii ñu koy fawe, waaye de ñu ko génnee def sarax yi. Barke laa ilaha illallahu, duma bàyyi li ma wax ni, duma ci teggi suma tànk, duma ci teggi virgule, parce que dafa nekk lu ma Yàlla won ko asamaan si. Xale yaa ngi ci tëdd, kenn xamul nu ñu toll, dañuy dee. Nañ tuur deret, jinne yee bëgg deret, faaw ñu tuur deret. Loolu moom mënta ñàkk, faaw ñu tuur deret. Tey jii su ma Yàlla mayoon benn possibilité, man dama koy def. Di nga dégg ni nit dem ne jox nañ ko ay milliards, ñu ngi investir ñoo xam ne jaruñu investir. Loolu ñuy investir ñoo xam ne jaruñu investir. Maanaam def ko sarax réew mi moo gën. Waaye jël alal ju bari jox ko benn nit mu dem tabax, dem def lii, dem def lee, te nga xam ne yow mi sa réew mi fi mu ne nii ni mu nekk laaj na sarax. Ah, président nag, ah, Macky Sall, réew mi doy na waar, mais surtout la jeunesse, sama doom yi. Ndax ñi dee ñëpp samay doom lañu. Mën naa leen a jur. Bu ma sañoon loolu du am. Nañ bàyyi xeex, nañu bàyyi xeex. Billaahi, bu ñu bàyyiwul xeex, ah, dina metti de. Ndax benn sax bu demee nga ëmb wasin, Xam nga ëmb ni mu mel dina la naqari asamaan ñu tegale. Nañ bàyyi xeex bi. Wax naa ko bu yàgg, jour màggal moom laa la ko yeggee. Gis naa ko avant màggal. Mais màggal laa amoon occasion. Maanaam nga ñëw fa di ma ziyaara si. Ma eggale ko. Mais dee moom, xale yi moom. Kooku moom ala kulli xaalin day am.
Ni nga koy waxee nañu génnee sarax yi, dafa doon loo xamante ne lu ñu def ci jeunesse bi la, wala ay mbir yoo xamante ne tey dafa dugg Sénégal te mu wan jeunesse bi kanam, moo tax ñu war a génnee sarax yooyu ngir muccal jeunesse bi, wala lan la?
Jinne yi la rek, jinne yi la rek, jinne yi la rek, parce que li këpp oto yi, deret ji tuuru, mooy boole ay nit ñuy xeex ci ndogalu Yàlla aussi. Ndax kenn ku ci nekk ci loo war a deewee. Mais sarax dafa baax. Sarax day tax loo waroon a am mu tag. Boo defee sarax mu ñëw. Seet ñu bëri dañ naan dafa aay, mais ñiy fen naan dafa aay, ñiy kàcc naan dafa aay, ñoo fa dàq seetlu. Xëy na dañoo soxore Selbé, te Selbé Selbé Yàlla la. Selbé Selbé yonent bi la. Selbé Selbé Yàlla la. Selbé Selbé yonent bi la. Selbé Selbé Sëriñ Tuubaa la, Xaadim Rasul. Mënuñu ma arrêté. Ku ci am sa télé téyel. Bañ ma ba am amee kenn koo xam ne xalaatuma woon dina taxaw ne dañ koo bannir. Parce que dama ko def comme rakk ju ma bokkal ndey ak baay. Bam ne dañ koo bannir, ma xam ne kii ñoom am nañ tànk bu gudd, mën naa dem ca télé bee ne ko bu ko jël, dem ca télé bee nekk ne ko bu ko jël, jëm maa yàqal. Maanaam damaa dem ci site internet bi, boobu site yi bëriwut. Yàlla def nag site yi fi mu ne nii kenn xamul ñaata site internet mu barkeel. Man lu ma laal mu barkeel. Billahi wallahi wa taala, Yàlla moom moo may loolu. Li may wax nag ñu di ko xeeb. Naan ah daa bëri wax. Non, bëri moo wax, aw ma temps sax. Su may wax rek dañ maa wax, dañ may wax loo ma wax. Te du benn, du ñaar, du ñett. Gis nga bu nekkoon concours la, jël naa trophée ba ca gën a mag fii ci Sénégal. Maa fi dàq seet. Billahi wallahi wa tallahi. Tey la mbojo mbojo gu bëri rek, yéen yu sew yabo yu sew yi ba bëri rek. Waaye fii bi ma fi taxaw di wax 2011 bi ma fi taxaw di wax, booba wax bëriwut, fit bëriwut. Don de Dieu laa am. Su ma neexoon damay def yëfi def di dóor, def fi ay pettaaw, jëfi ay ndomba, def yëfi dof, sama layu ma def ci ay béggi nag yooyu yëpp c'est faux. Loolu yëpp billahi lazi laa ilaha illa huwa du dëgg. Béjjën ba yaa koy jëlee ca nag ba wala ca xar ba. Tisi ba yaa koy jëlee ca jaaykatu piis ba. Maanaam petaaw ci ndox lay jóge. Bàyyi ko noonu naturel. Loo ci wax alquran karim mën naa ci seet. Mën naa ci seet. Sa soxla tey su ma toogoon fii ñaan li may ñaan ubbi kaamil barke Seydina Mohamed, danga naan dama la xam démb bu yàgg, tey xam nga ma. Ak sénégalais yi xam nañ ma. Maanaam dafa am loo xam ne maanaam rafetul cim réew. Doon président, nit yaakaar la, ñëpp yaakaar la. Nit topp la. Macky Sall, xam nga ma bu baax, yow xam nga Selbé bu baax. Élection des 2 at ak 4 weer. Man Selbé Ndom moo wër la ba gis la ne la tu seras le quatrième président de la République. Kon su ma la waxee ne président génneel saraxu benn ñebbe, benn ñebbe, war ngaa gëm ne loolu dëgg la. Mais président bolu ñu topp ci président ñu soxor. Parce que président dañ ko naan lii ngay def tey, sa emploi de temps lii la tey, nangam nangam. Doon président métti na aussi. Mais ñi nga xam ne ñoo ci topp, suñ ko déggee nañ ko jottali. Ñaan naa audience. Wax naa bu yàgg avant coronavirus di ñëw laa ne président de la République na génne sarax. Na génne 99 nag. Ndax deret dina tuuru, dégg dina bari. Boobu ba tey. Ma ñëwaat ne nañ génnewaat sarax ndax xale yu góor yu ndaw yi, la jeunesse, dinañu dem. Dina ci am ñu bari ñoo xam ne maanaam deret day tuuru, nañ bàyyi xeex bi. Ngir Yàlla nañ bàyyi xeex. Nañ bàyyi xeex. Xeex muy indi loolu. Parce que jinne yi dañoo mar deret. Man fii su ma nekkoon ministre sax wala ma jege sax président, man maa yore wàllu sarax yooyu yëpp. Fu ma war a dugg danaa fa dugg. Lu ma war a def dinaa ko def ndax réew mi sedd rek, jàmm am.
Waaw, toujours man jàmm laay wër sama réew, ndax fii mooy sama fépp.
Ngir jeunesse bi mën a mucc bu baax a baax a baax, parce que démb rek maa ngi waxtaan ak sama benn xarit bu nekk ba Argentine, xaw ma Hollande, mais bëgguma wax turam, mais dafa ne ma: El Hadj, Sénégal dafa mel ni dañoo xabtal jeunesse bi.
Dégg loolu li ma la wax. Déggoo li ma la xabtal bi mooy jinne yi dañoo mar deret, El Hadj. Tuur deretu nag moo gën tuur deretu nit. Tuur deretu nag moo gën tuur deretu nit. Am na ñoo xam ne tey bu seen doom dee woon du leen neex. Waaye doom yi dee dañ jigéen na leen jur, ñu am ndey, am baay, am ay mbokk, seen ndey yaakaar leen. Ah, nañu bu ñu fàtte ne ku ci dee doo yóbbu dara. Malet ba ngay suul ak oto yu bari ya ngay gaare muur koog étage yaak lal yu rafet yaak salle de bain yaak tout fa nga koy bàyyi. Waaye nañ def li Yàlla wax: i'mal li dunyaaka ka annaka ta'iishu abadan wa'mal li aaxiratika ka annaka tamuutu gadan. Liggéeyal sa àddina ba yaakaar doo dee, waaye defaral sa àllaaxira. Defar sa àllaaxira mooy seet loo xam ne sa askan soxla nañ ko, lii da leen di sauver ci kàttanu Yàlla, nga def ko. Ñiy tuur ci géej yi du yóbbu ay nag. Géej gi benn potu ndaaw tamaate la laaj. Billaahi wallahi wa tallaahi, mën naa la wax côté géej yi rab yi gën a am.
Potu ndaaw tamaate lan la soxla?
Potu tamaate la Géej gi soxla ci deret.
Bu am lan?
Fooy dem fu ne di tuur, benn potu tamaate bu 2 kilos moom nga fay sotti, def ba mu fees, nga dugg ba ci biir tuur ko fa. Yàlla daf ma may, Yàlla daf ma may lu leer. Sénégal nattaam leetuñu Selbé. Xëy na dafa am ay seytaane yoo xam ne dañuy liggéey ci télévision, gis ab seetkat bu benn bu bees rek, ñu daal di ànd ak ñoom ne diw diw moo indi seetkat yi, di leen wax lu ne, di leen xawma déstabiliser. Moo tax ñu leen Yàlla di leen wëlbatiku, di leen toroxal.
Macha Allah.
Ñii di daanu. Ku ci gënoon siiw moo fi dàqoon a fen. Tey palaasam ñi ko jël bari nañu. Ndax dafa dem ba ñëpp xam ne kii benn vaurien la rek. Kenn waru ko woon sax dugal ci télé bu toll noonu. Duma di tooñ nag, waaye dañ maa tooñ ba pare. Waaye nag suul ker du ko teree feeñ. Suuxlu mbër làng ak moom ma ca gën muy bëri daan ngay ree. Selbe Selbe Yàlla la.
Macha Allah.
Selbe Selbe yonent bi la. Taalibi Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Gaa yi woote leen ci 77 744 39 18 ci ñeenti pettaaw. Billaahi wallahi watallaahi, darajey Seydina Muhammadin. Ma wax la lu mel ni mbit yi. Naaj bu tàng lay doon bu leer nañ, du jar ngay jël tors.
Macha Allah, maman.
737 67 46. Yëpp 77 la. Ñun taalibi Sëriñ Touba lañ. Sëriñ Touba daa dugg sama fii ba mu jeex. Xam naa mu waral fit bi. Yonent bi doon ñaanal sama doom, tiflit bi dal fii. Mën naa wax fii ba suba, du ma yëg ne sax wax naa. Don de Dieu la.
Macha Allah, mbokk yi, don de Dieu la. Yaakaar naa ne loolu aussi di kàddu yu am solo yoo xamante ne nag mënul woon ñàkk ñu yëkkati ko ci actualité bi nga xamante ne jamono ji moo xew fii ci Sénégal, di drame bi nga xamante ne xewee ne foofa ca Rufisque, ci match bu nawetaan boobee nga xamante ne nag ñi ci ñàkk seen bakkan, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla yërëm leen te xaare leen àjjana. Mama.